Kan moo ko téyewaat kaso? Ñu ne Macky Sall moo ko téyewaat kaso, moo tax ñu delloo ko kaso, même que soit que ni président de la République, parce que ñun dañuy jàpp ne on faisait face à une dictature, on faisait face à benn tortionnaire boo xam ne dafa sonaloon république, sonal peuple bi. Yéen ñëpp mun ngeen ko témoigner, gis ngeen image wax na fi. Ñun le détenu politique en général, victime yi en particulier, li ñuy dund actuellement où je vous parle, on est à 14 mois bi ñu jëlee régime bi ak léegi, li ñuy dund tey la gën a jéggi doyoo. Mënuñu concevoir. Il a subi beaucoup de peine. Man mii di wax ak yéen, Azoura à trois reprises nekkandoo nañu à Rebeuss, mu daanu suñu kanam, mu daanu nii taxaw di waxtaan ak te gis ngeen ko, macha Allah, ni mu toll, mais day taxaw daanu nii ba ñu yóbbu ko infirmerie. Infirmerie ku ñu fa yóbbu, isolement la, maanaam da ngay xëy suba ba ngoon jot doo wax ak kenn, doo gis kenn. Yaa ngi dégg, ils ont subi tellement de peine. Moo tax lépp loo xam ne nii, képp koo xam ne nii détenu politique nga, ñu ne kan moo la delloowaat ci kaso bi, ñu ne Macky Sall la. Ñun loolu mënuñu ko cautionner, mënuñu si d'accord, quel que soit la li ñu heure bi seen place war woon nekk ci biti. Looloo tax ñun ñu ñëw témoigner ko, manifester ko suñu solidarité, di déglu nag verdict bi. Le 14 la ñu wax, le 4 la ñu wax, incha Allah rabbi. Ñu ngi rester à l'écoute, di veiller de près pour que, incha Allah rabbi, que justice soit faite pour ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu teg tort bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy dund si ñun. Loolu lañ leen doon sant, di leen remercier yéen ñëpp, incha Allah ba.
Bon.
Diop, ñu ngi lay.
Non, man en fait. Waaw, mais man fi may waxee rek, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di wax ñoo ànd ak dal ak sérénité, ñu ànd ak dal ak sérénité. Lii métti na, neexul kenn. Li ji bi wax am na. Gars yi, ñun ñëpp du début, du commencement, ñoo fi nekkoon ak moom di taxaw Azoura, di leen soutenir ci lañ mën. Président Ousmane Sonko la waroon def, def na ko. Ñun patriotes yëpp, li ñu waroon def, def nañ ko. Suñu avocat yi tey taxaw taxawaay bu am solo lañ def, benn plaidoyer bu extraordinaire lañ def. Te avocat yi taxaw, ñëpp xam nañ ne avocat yi mag lañ. Li ñu waroon def, def nañ ko. Procureur bi demande nañ sax liberté provisoire pour Kairé, suñu frère, parce que la carte dafa xaw a sori, mais procureur bi rejeté na demande liberté provisoire bi. Mais dañuy jël lépp ñu teg ko ci Yàlla rek, parce que suñu avocat yi gis na procédure bi, wax nañ ne dañ ko annulé, procédure bi baaxul. Maître Ciré Clédor Ly, maître Bamba Cissé, ñoom ñëpp yëkkat nañ ay kàddu, wax visé ay article ci code procédure pénale bi, article 617, 623, 624, mu leer naññi. Kon procureur su defee lii tey, ñu dañuy jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla, jàpp ne justice moo wax, nangu nañ ko nag. Mais Azoura, maître Ciré Clédor Ly wax na am solo, nee na ki saaga lañ jàpp, bàyyi ki xam ni moom moo publier saaga yi. Te ki ñu jàpp plainte na ñaari yoon. Plainte na maître Moussa Diop devant la cybercriminalité, plainte na ko devant le procureur. Maag laa mañ daar ñoo demoon déposer plainte yi. Suñu avocat yi demande nañ li tax ñoom convoqué ñu maître Moussa Diop, mais xam ne lu ji njaag mooy njaag, parce que dañ ne ki saaga saagul, ki ko jottali moo saaga. Kon nag ñi ngi sàkku justice liggéey bi mu def ba téyewaat Kairé la 4, mooy renvoi délibéré. Mais lu ñuy xaar pour jàpp maître Moussa Diop? Barki démb ñoom làmb ñi daaru dañ leen fekk si gétt, agressé leen, nangu seen i téléphone, génnee jaasi baaw baab. Vidéo yi mi ngi fi. Ñoom ñi dem porte plainte, mujjul fenn. Honorable bi Cheikh Thioro, nit saaga na publiquement, def vidéo am, mu porte ko plainte devant le procureur de Diourbel, mujjul fenn. Man mii di wax, porte naa plainte Madiambal Diagne, porte plainte Abdou Nguer, mujjul fenn. Justice nag dañuy demander mu def liggéeyam. Justice waru fee nekk rek ñu xam ne nii ñun dañ ñoo war a agressé, du mujj fenn, dañ ñoo war a tooñ, du mujj fenn. Léegi ña xam dañuy tooñ duñ leen teg yoon. Loolu it su amee war mu continuer, mën nañoo wax ne justice dafa tëddee ñaaxaanaay. Man foofu laa yem di wax patriote nag, tuwule patriote yëpp laay wax, nañ am retenue, am benn philosophie. Philosophie ba ñu xamee mooy yar, discipline. Justice lii mu woo def neexuñu, neexuñu, neexu fi kenn, benn patriote neexul, mais nañ ànd ak sérénité, parce que ce qui est sûr et certain, la carte su kay na taxaw dañ koy bàyyi mu ñibbi, parce que ñëpp xam nañ ne dossier bi c'est un dossier vide. Suñu avocat yi wane nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Comme que nag procureur moo décidé da ngay téewaat Rebeuss ba la 4, nañ ñaan 4, la 4 yàggatul, dañ fa àgg si jàmm ak salaam, ñu bàyyi ko si jàmm ak salaam. Mais naa di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, patriote yi, mobilisation bi ñu def, surtout maa nag les influenceurs, seen taxawaay rafet na. Lii nag la ñu Ousmane Sonko boolee, mooy nañ bokk day bokk baay dans les moments difficiles.
Nañ accompagner suñu fa ay frères, parce que man gëm naa ne kulunaay jëriñ lii, kulunaay jëriñ perte temps bi ñu am tey. Depuis presque 2 semaines ñi ngi daw ci benn dossier ba xam ne nii kenn ku nekk si ñun amoon na soxla ba xam ne waroon na ko def, te ab kulunaa moo njaral lii. Ñoo xam ne plainte wuñ, Mame Mbaye Niang plainte wul, Macky Sall plainte wul. Tey procureur autosaisir, te autosaisir bi autosaisir, suñu avocat wane nañ ne ni mu doxalee waru ko doxalee, visé nañ article, leer na ñëpp. Mais nag li ñuy ñaan mooy Mame Mbaye Niang nañ ko dem jàppi, loolu rek la. Non, du ma ci sori, man dossier Azoura képp laa ak Kairé, mënu ma wax ci actualité, mënu wax ci dara. Fekkee lamb daal am lu mu ci yokk mu yokk, mais man awma leen lu mu ci wax.
May leen yaa booy mu wax ndax ngeen dal. Waaw, pour won leen ne xeex bi, seen yaay yi bàyyi ñu leen ci ngeen wéet. Ñun ñëwoon nañu la dernière fois, ay dellu si nañu tey pour taxawu leen aussi, parce que Azoura doom la. Waaw, Azoura doom la. Azoura dañ ko xam particulièrement parce que ñun dëkkandoowu Ousmane Sonko la ñu. Donc Azoura, bu ñu nee Azoura dara jotu ko, man xam naa ne man du ma expert, du ma psychiatre, mais xam naa ne Azoura dara jot na ko, ndax Azoura day yeewu fajar mooy kaar di yuuxu ci koñ bi, di saaga ndey nit ñi ci koñ bi, di saaga ku ne si koñ bi. Dégg nga, ba ma wax ko waa kër Ousmane Sonko. Te man tey bu ma nag amoon tey lu may dogal ci réew mi, dinaa ko jël naxanteeg moom ba yóbbu ko ñu faj ko. Peut-être que moom sax xamul sax ne am na lu ko dal dëgg, parce que nanguwu ko. Mais bu ko nanguwulee, da ngay naxanteeg moom, parce que moom dafa am formation militaire aussi. Waaw, am na yoo xam ne du ko nangu. Waaye li ñu war a nangu tey mooy lii, mais suñu taaru démocratie, lii ñu war a tey kontaan si mooy li nga xam ne lii moom la tribunal bi àtte tey. Su Sénégal amuloon démocratie, kon tey du ñu am lii, xale yi du ñu dellu, Kairé du delluwaat ci kaso bi. Su Ousmane Sonko pesé woon de tout son poids ci magistrat yi, kon xale yi du ñu fanaan ci kaso bi. Kon Sénégal am na démocratie, Sénégal am na état de droit. Loolu nag, patriotes yi, da ngeen ko war a ndamoo. Yéen a ko xeex ba Sénégal am lii. Man tey à 74 ans, ñun amuñu woon lii. Dañu daan tëj ci kaso bi, ñu génn dem suñu yoon. Yéen a tax ba tey bu dul ay cas yu raar yii rek, procureur ñemewul def yenn yi. Mais procureur li ko may lii mooy dafa Sénégal dafa am état de droit. Moo tax procureur am doole bu muy jàppee téyee Kairé te defuñu dara. Saaga ndey, nee naa leen saaga ndey ci culture Sénégal la bokk. Yéen wolof yi yéenay saaga ndey. Chaque jour ma wax ko, wolof mooy saaga ndey. Bu meree nit saaga ko ndey. Man joolaa laa, du ma saaga ndey. Man du ma saaga ndey. Comme bu fekkee ne nangu ngeen ne ci seen culture, suñu culture la bokk, kon nag bu nit saagee ndey, ñu war a xam ne xëy na dafa meroon moo tax mu saaga ndey. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax baax suñu avocat yi, ni ñu taxawoo xale yi. Avocat yi dañoo compétent, avocat yi dañu xam texte yi, avocat yi dañoo terroriser en fait tribunal bi tellement que dañu aay. Waaw, nañ sant Yàlla te xaar fii ak le 4 juin du dara. Waaw, di santati suñu ñaari xale yii ñu yore, yi nekk à la tête du Sénégal, te pour xam ne ñun Afrique tey ñun ñëpp lañ ñu ngi ñuy seetaan, parce que Sénégal c'est un pays de droit. Sénégal ngay ñëw ñu considérer la comme n'importe qui, président ak man mi ku ci tooñ dañ lay téye te dañ lay def li ñu def nii. C'est très bon, merci beaucoup. Waaw, yow.
Avancé Lamine, avancé, avancé.